Aywa Cheikh, yéenekaay yi ak la ñu xëyee, dañu koy doore ak L'Observateur à la une, njàng ak njàngale ak jëwriñ bu ñu dénk wàllu njàng mi di Cheikh Oumar Anne.
Cheikh Oumar Anne daanaka waxtaanee na lu bëri ñeel itam lu soxal réew mi Sénégal, rawatina itam li nga xam ne moom moo di jàng mu kawe mi, lu soxal itam grève bu yenn ci ay enseignants. Dikkaat na ci bu baax a baax lu ñeel colère bu njiit bu réew bu Sénégal, wàllu parrainage itam daal na koy waxtaanee. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 jàpp 5 bu L'Observateur. L'Observateur leneen ci loo xamante ni itam waxtaanee na ko, mu ñeel mbirum BTP, maanaam wàllu bâtiment. Fati, jàppal na nag ci la jamono ngir nga gis aw mene bar jafe-jafe la, ndax ñu bëri ci ñoom jël nañu gaal gi wutali fa nga xam ne moom moo di ca réew bu tugal. Ci la jamono itam lu soxal mene bar lañ ko daan fay dafa gën a yokk, ndax itam doo gis ku la liggéeyal. Mbirum gendarmerie bi, gendarme bile di Didier Badji, jàppal ne itam aw njabootam jamono yi nag ñu ngi ci ay jafe-jafe, ndax salaire am ba mu daan jot dañu ko rek daal di dagg. Bëri na ci ay doomam yoo xamante ni nag jamono yi demuñu l'école. L'Observateur moom moo ci dikkaat bu baax a baax. L'Observateur dikkaat ci wàllu aménagement ak itam promotion wu côte ak itam zone touristique fii ci réew bu Sénégal. Li nga xam ne itam coppeeku jëm ci SAPCO, nekk itam li nga xam ne moom moo di SAPSEN, dikkaat nañ ci bu baax a baax. Mu mel ni itam page 12 waxtaane nañu wàllu football. Mu mel ni nag Serigne Saliou Dia dikkaat na ci mondial wu U17 yi, nee na bëri na ci loo xamante ni itam ñu ngi koy rëccu, te itam des na ko joyanti lépp itam mënees ko liir ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay, Fati.
Enquête.
Sàccum parrainage ak itam opération wu déstabilisation, trois points de suspension la rek daal di dippee lu ni mel, ak ñi lee nga xam ne daanaka ñoo bokkoon fa ñu nekk, petit meurtre entre ex alliés, lu ni mel rek daal di xëy fësal. Ñu gis itam ci nataal wi ki nga xam ne moom la ñu dénkoon wàllu mbay mi, Aly Ngouille Ndiaye, ak itam ki nga xam ne moom moo di Mame Boye Diao, ba ci sax ki nga xam ne moom moo di Boun Abdallah Dionne. Fati, dikkaat nañu bu baax a baax ci mbir mu ni mel. Ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Muy Le Quotidien ak Amadou Ba.
Le Quotidien ak Amadou Ba, bonne feuille la dippee lu ni mel, ndax xam nga ne Madiambal dafa rek daal di xaatim ab livre boo xamante ni daanaka ëpp na 200 pages. La mu ko tuddee itam bokk na ci Amadou Ba, la dernière marche, une fortune sans question, maanaam alal ji nga xam ne itam moom Amadou Ba mi ngi ko yor boobaak léegi. Lu soxal itam maladie respiratoire yi nga xam ne nag moom moo feeñ ci Chine, fii ci réew bu Sénégal itam lenn ci loo xamante ni itam ñu ngi koy dànkaafu askan wi ngir boobule jàngoro bañ egsi fii ci réew mi.
Ñu dem ci Le Soleil.
Parrainage ak itam profil bu candidat bu majorité à la présidentielle, Amadou Ba jamono yi nag mi ngi ci 3 782 052 parrain ci la jamono. Mu mel itam lu nu mel la war a mën a dajale ngir rek daal di koy yóbbu ca fa nga xam ne moom moo di ca Conseil constitutionnel, Fatick.
Libération.
Libération dikkaat ba tey ci mbirum Akon City wi nga xam ne daanaka nag ku moywul mënees nañu ko suul mu daal di nërmeelu. Mu ñeel nag bile projet transplantation rénale, Fati, une première opération réalisée ca hôpital militaire bu Wakam muy IHO. Jàppal ne nag boobule opération mujj naa réussir.
Ñu dem ci La Tribune.
La Tribune ak itam Bougane Gueye Dany gi nga xam ne mi ngi amal aw press tour atum 2024 diwaan bu Tambacounda, Kédougou ak itam fa nga xam ne moom moo di Kaolack. Daanaka fu mu jaar suul na lépp loo xamante ni njiit mu réew mi def na ko fa, wala itam mu daal di ko fay wax, soxna Fati.
Ñu dem ci Walf Quotidien ak Bougane.
Ak Bougane Gueye Dany dikkaat na bu baax a baax ci campagne arachidière bi, 5 francs de plus, c'est irrespectueux ak itam insignifiant. Kaddu la yoo xamante ni mi ngi ko yëkkati ci li nga xam ne itam moom moo di page 3 bu Walf Quotidien. Walf Quotidien ci page 3 ba tey dikkaat ci fichier électoral yi, organisation wu élection yi, gros doute sur le logiciel de contrôle des parrainages, maanaam logiciel li nga xam ne moom moo di jumtuwaay bi war ci wàllu itam ay jiixi jaaxa daal na ci am, soxna Fatou.
Ñu dem ci Les Échos.
Révélation du ministre des Finances ak itam li nga xam ne moom moo di budget, moom Moustapha, ci li nga xam ne itam moom moo di chiffre yi nga xam ne itam da koy faral di génne saa su ne, des transferts de la diaspora sénégalais. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3. Moom maître Aïssata Tall Sall, xam nga ne itam yëkkati na ay kaddu fa nga xam ne moom moo di ca pencum ndaw yi réew ma. Aïssata Tall Sall, avocat des magistrats, daanaka défendre na Bu baax a baax, solal leen mbubbug robe bu ñuul bi. Page 4 bu Les Échos moom moo ko rek daal di xëy fësal. Ginnaaw Les Échos, beneen ab yéenekaay.
Bés bi Le Jour xëy ak Madiambal.
Madiambal, Amadou Ba, la dernière marche, lu ni mel dikkaat na ci bu baax a baax. Daanaka càmbar na li nga xam ne itam moom moo di téere boobee mu daal di xaatim. Page 6 jàpp 7 Bés bi Le Jour waxtaanee ne itam dogal gi nga xam ne jëloon na ko ci jamonoy coow li nga xam ne moom moo amoon ci mbirum Ousmane Sonko, la mu santoon moom njiit mi mu daal di koy toxal yóbbu ko feneen wala mu bañ ko rek daal di radier. Loolee bokk na ci loo xamante ni moom Amadou Ba yëkkati woon na ko daal di koy wax njiit réew bu Sénégal ak leneen ci loo xamante ni itam Bés bi Le Jour daal na koy tënk ci li nga xam ne moom moo di ñeenti poñ. Daañ ci dikkaat ci ñaareelu pàcc bi.
Las.
Las dikkaat ba tey ci première transplantation rénale réussie wi nga xam ne itam daal nañ koy def fii nga xam ne moom moo di ci IHO, Fati.
Aywa, Vox Pop.
Vox Pop lu ni mel la rek daal di xëy fësal ca genn wet ga. Geneen ak wet ga itam gis nañu ki nga xam ne moom moo di Babacar Ba bu Forum bu justiciable ci li nga xam ne moom moo di présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. La société civile est malade des pratiques de certains de ses acteurs, trois points de suspension ak leneen ci loo xamante ni moom Babacar daal dina koy yëkkati. Daañ ci ñëwaat ci ñaareelu pàcc wi, gën koo faram-fàcceel mbokku téléspectateur yi ñuy teewlu, Fatick.
Ñu dem junji waa Source A.
Source A, gis nañu itam nataal wi kenn ci koo xamante ni itam mi ngi yëngu ci wàllu njàngale ma, nekk itam ci langue politique bi, moom Cheikh Oumar Anne. Kàddu yoo xamante ni itam daal dina koy yëkkati ak leneen ci ay kàddu yoo xamante ni yëkkati nañu ko jëmale ci njiit bu réew bu Sénégal. Ñaareelu pàcc wi ñu dikkaat ci.
Aywa, tàggat yaram ak Record, Kalidou Koulibaly.
Kalidou Koulibaly ak itam Al Hilal imperturbable lo rek daal di duppee lu ni mel ca club ba nga xam ne itam moom la nekk. Ci wàllu làmb itam, moom Aziz Ndiaye dikkaat na ci cachet wu ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2 digganteem ak Siteu. Jàppal lu toll ci 130 ci ay millions la ñu ko fay ci digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Boy Niang. Dikkaat nañ ci bu baax a baax, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 12 bu Record. Ligue 1, juróomeelu journée bi, jàppal de Dakar Sacré-Cœur garde les commandes. Lu ni mel ba tey mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di Record. Record ñu mën koo am 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ginnaaw Record, dañuy waxtaanee wàllu tàggat yaram ba tey, Fati.
Ak Stade ak Iso.
Iso ak itam Elimane Ndiaye ci la jamono itam jafe-jafe ci wàllu adaptation wi nga xam ne daal nañ koy am ca Marseille. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Stade yéenikaay. Dañ koy jeexalee ak
Sunu Lamb ak bëre.
5 simili képp dong ñeel li nga xam ne moom moo di combat bi doxoon ci diggante Alioune Seye 2 ak itam ki nga xam ne moom moo di Modou Anta. Moom Alioune Seye daal di rek yóbbu kaw ki nga xam ne moom moo di Modou Anta. Page 4 jàpp 5 bu Sunu Lamb moom moo xëy fësal lu ni mel. Pàcc wu njëkk wi nga xam ne moom moo gën a fës ci li yéenikaay yi xëy fësal, lan lañ fas yéene waxtaanee ci jotaay bi, Fatick?
Boo rombee Madiambal nga taxaw, Cheikh.
Jërëjëf. Dem bés bi Le Jour.
Waaw, kon nañ dem bés bi, ñu wax ci livre boobu nga xam ne xaatim na ko sànq. Ñu ngi koy wax ci biir xibaar yi ne lu 4 weer rek daanaka ñetti téere ñu bind ko ci. Moom nag du moom dong moo koy def. Gis nañ fi Boun Abdallah Dionne, Mame Boye Diao, ba ci Abdourahmane Diouf mi annoncé quand même cette semaine du 30 novembre génne téere. Mu mel ni, Chérif, way politique yi wala bokk ñi nga xam ne dañuy liggéey ci gëstu ak yu ni mel, dañuy faral di bind téere, waaye téere bi ñi ngi ko jëmale nag ci ñenn ci suñu way politique yi fii ci.